Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arouna Cissé. Mbokk yi nuyu nañu leen, ziar leen, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Tey nag dellusiwaat nañ ci jataay yi nga xam ne dañ ciy dalal lenn ci ay woroomi xam-xam, ndax nag seen bii di Senevision du ñëpp ngeen ciy gis ñu di ci wax. Ku ngeen ciy gis mu ciy wax rek am na lu mën a wax ak yéen, te loola boo ko làmbee it macha allah di nga ko daj. Tey nag ñëw nañ ci kenn koo xam ne miinu leen ko ci internet bi, waaye ñi ko miin xam nañ ne fu baax la bokk. Kan mooy maamam? Serigne Cheikh Fall Xataaba. Serigne Cheikh Fall Xataaba bokk ci mag ñi toppoon ku tedd ki Serigne Touba. Moom mi nag moom lañ ko duppee muy Cheikh Fall Xataaba. Sëñ Cheikh Fall Xataaba di sëtu sëñ Cheikh Fall Xataaba mi àndoon ak sëñ Touba, moom lañ dalal tey ci Senevision. Yàlla nag dogal xiir ko mu donnu la maamam ya yoroon ci wàllu ñaan di dimbale askan wi. Loolee nag tey lañu bëgg a ñëw waxtaan ak moom. Fas yéene naa ñëw ci njariñal lenn ci ay garab, waaye tey gim bëgg a tànn nag waxtaan ci ak yéen, sulli ci ay njariñ, fas yéene laabirante ak yéen. Yenn yi sax da koy yëkkati may leen ko fii sabilillah ngir ngeen jëfandikoo ko, moo xam ci wàllu thérapie, moo xam ci côté mystique, am na ci yooyu dana leen ko may. Garabug sëddeem tey moom la ñu bëgg a waxtaanee. Ñu bari nag lekk gi rek lañ xam sëriñ bi, ñoom daal jaay ma siddéem, jël doom yi daal di jël lekk, yàbbi xoox yi sànni. Man mii daanaka loolu laa xam ci siddéem, waaye nag yow mi nga xam ne suñu borom am na lu mu la xamal ci siddéem, tey moom lañ bëgg a ñëw waxtaan ak moom. Di fàttali ne sëriñ bi nag képp koo xam ne yitte woo na ko na man day nekk Touba ci quartier bi di Daaru Xuddoos, waaye ci Dakar dina nekk ci fi nga xam mooy Cité Fadia. Numéro de téléphone am tamit 77 102 94 94, moom ngeen ko mën a jotee. Sëriñ bi asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Aroona, ñoo ngi lay fay di la siyaare, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu mboolem yoonu murit, di jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu sëñ Amdi Moodu Mbend Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra, di siyaare suñuy sëriñ ak suñuy sang ak suñuy xarit yëpp ñuy seetaan. Ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi ak njariñul li nga wax léegi.
Balay boobu nag sa maam ñëpp xamoon nañ ko ci yoon wi moom, macha allah, ci wàllu njàng mu neex. Yow mi sax yaa ngi yëngutu ci wàllum njàngum xasida, macha allah. Sa maam ñëpp xamoon ko, loo ñu mën a mosal ci kii di sa maam sëñ Cheikh Fall Xataaba?
Waaw, sëñ Cheikh Fall Xataaba dafa bokk ci nit yi sëñ Tuubaa yi nga xam ni sëñ bee leen yaral boppam, def li nekk ci ñoom ci moom, sëñ Tuubaa ko def ci loxoom. Ndax 11 at la am ak sëñ Tuubaa ci biir kër gi ci njaareem, te nee na mosumaa génn ci lu dul ndigalam. Waaw, kon kooku ak nekkam ak sëñ Tuubaa ak tawféex ji mu am ci sëñ bi, boo ko doon waxtaanee daanaka mën nga ko mën naa mat 2 heures de temps yoo xam ne nii lépp ci digganteem ak sëñ Tuubaa ak tawféex ji mu am ci moom la. Ndax koo xam ne sëñ bi egg na ci ne ko Cheikh Fall ku dégg sa kàddu ñu jéggal ko, googu tawféex foofu la tawféex yam. Te avant kàddu gi ak ràmm la ko njëkk a may ak ràmm. Ëllëg yomal xiyaam da nga ràmm nangami mbindeef lu toll ne ruu yi ak feppi cere yi ma tiim, da nga ko ràmm ëllëg yomal xiyaam da nga ma ko ràmm. Loolu ko Sëñ Tuubaa njëkk a wax. Da di temps bi ak yooyu yëpp xissa yi ak lay nañ ko war a leerale dafi xaaj, moo tax dañ koy tënke noonu. Waaye liggéeyam ci yoonu murit bi yoon wi di mett di tàng di tar, mook Cheikh Moussa ne fii muy toj réew mi, fu mu dem fanaanee jàng, bu Cheikh Moussa fanaanee fanaan mu fanaane fay jàng, murit yi xëy jébbulu ñi ànd ñëw. Waaw, yoonu murit maanaam keno la fi woon goo xam ne nii ñi ko xamoon ñépp, looloo waral digganteem ak sëñ bi sax nit ñi xamuñ ko ndax njàng mi.
Ci gàttal daal dundam gépp da koo jël seeyal ko jëmale ko ku tedd ki sëñ Touba.
Sëñ Touba xasida soxla wutoon ci àddina dara, soxlawu fi dara.
Doon ko amoon baatin.
Baatinam it maanaam doon na loo xam ne nii li mu fi def ñi mu ko defaloon sax ngi dund fii ba am kenn faatoo ko ci. Waaw, ndax bu yàggut rek dem naa Dakar ñaari tali gis fa nit ñi toog ci baas, ñu présenté ma, am soxna su ñëw ne ma sëñ bi yaay sëñ Cheikh Fall Xataab? Ma ne ko mu ne ma man de sa maam da daan jàngal si fii sama borom kër sëñ diw, boo ko sëñ Cheikh Mbacke daan gane si, daan ne jàpp ci loxo xale bu góor boo xam ne moo la mag, daan ne ma kii sama doom la, nangam la tudd.
Sa maam daa fanaan ne jàngal sëñ Cheikh fii ba xëy. Puusoo mbaar bi mu yor arrière jaar ci kaw xale bii.
Laa ilaaha
Ñëpp yuuxu ne oto bi rey na doomi diw ji. Moom moo ñëw sëñ Cheikh Fall yëkkati xale bi daa ne ko am yóbbu ko hôpital, dana gudd fan da dana wér te dana am barke.
macha Allah.
Waa ji ne ma sama kër ngi Nord Foire fii may wax ak yow nii. Dara daluma bañ ma fajee damaa wér ne cocc ba tey ji.
Tubarkalla.
Waaw, te loolu
Waaye barke boobu nag mel na ni bàyyi na ko ci yow, dana xam naa dara ji nga sol moom sëñ bi ba pare dama koy nangu nag balaa dara xew. Dara ji moom daraay borom barke la sëñ bi. Ah.
foofu sax dinaa la ci wax dara ak col moom man duma ko ñàkk ci àddina. Du ma rafle.
Tubarkalla.
Te bu ma neexee du ma xotti. Man na maa bañ a xotti. Loolu nag mbirum Sëñ Tuubaa la, ndax moom Sëñ Tuubaa mas a xëy ne sëñ Masamba Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cheikh Fall mi yóbbul ma ko ca jaba, woddal ma ko ba mel ne mboq. Loolu nag moo ma topp man moom solo moom bu ma solee perkaal sax day rafet.
Tubarkalla.
Loolu Yàlla moo ko def moom. Loolu
Tu es li tubaab di wax, tu es présentable.
jeex na, mbirum Sëñ Tuubaa la di. Sëñ Tuubaa lu daal dara muy dellu ginnaaw.
Aywa, kon nag sëriñ bi ñoo leen ko dig. Tubaab nee na la promesse est une dette, dige bor la. Dig nañ leen ne dinañ waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy njariñal siddéem. Côté thérapie mooy wàllum paj mi, côté mystique. Sëñ bi nag garabu siddéem mooy lan?
Siddéem garab la goo xam ne nii Sénégal ñëpp a ko xam. Yàlla miy dogal siddéem nekk garab goo xam ne ay façon la. Xam naa bu ma jumbur xam naa ci ñetti façon. Muy am na siddéem bu ñuy wax siddéem bukki. Boobu nit ñi duñ ko lekk ndax neexut. Am bu ñuy wax siddéem pom. Boobu dafa neex, nit ñi dañ koy jëfandikoo. Waaye mi ngi mooy bi borom doom bu rëy bi day xaw a toll ne tamaate.
Boobu doom bi day ngand. Boobu moo xam naa sa waaja sëñ Xaadim Cuun xam na ko, yooyu rek la bëgg.
Waaw, moom boobu daa am solo. Waaye nag bii nga xam ne ni moom laa bëgg a waxtaane mooy bii ñu xam ñun. Nga xam ne nii ñun biñ nekkee ay gone moom lañ ci lañ daan dem di ko raasi. Boo rombee maire yi yor taabal yi ak palaat yi da nga leen di gis ñi koy lal di ko jaay nii, takk ñaar dërëm ak juróom ak yooyu. Muy loo xam ne ni lu nit ñi di romb la tam bari njariñ. Ndax garab gi jëmmi garabu si mooy xonq nii rek te tuuti, dañ koy jaay takk ñaar dërëm ak juróom.
Mooy xonq nii. Waaw. Boobu sama maam daana ko jaay ak ko mënoon a jaay.
Waaw, moom kuy gone te dëkk Sénégal gii xam nga ko. Waaye li muy tuuti noonu njariñam noonu la bare.
Moom doom bi
Moom doom bi, bala maa ñëw ci doom bi, garab gi rek moom jëmmi garabu siddéem ci jëmmi garab gi doon na loo xam ne nii mooy garab gi nga xam ne dafa moom waxuma la dara, waaye moom dafa am kaaraange moom garab gi.
ndax daa am ay dëkk yu ci nekk.
Mosoo gis genn gone gun la ci garabu siddéem gi laa yéegoon.
Garabu siddéem gone yebu ko.
Magit yëbbu ko. Maanaam bala ngaa agsi ci moom da ngay sonn soo ko jot ci moom doom bi.
Siddéem daa niroog si ñeel de sëñ
Te moo jeex, looloo tax mu garaaw. Léegi nag te li ci doy waar mooy bala ngaa jot ci moom da ngay sonn. Te njariñ la bariwut ci bu dee wàllu feesal biir, ndax tey bu doon new new ko gën a rëy, mën ngaa suur ci new mais mënoo suur ci dem. Mais li muy tuuti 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 noonu la njariñ li bare. Yaa ngi dégg? Tuuti waayam boobu noonu nga xam ne boo koy lekk daanaka da ngay mel ne ku mos rek bàyyi, ndax fi ne boo ko doon lekk coono ba ngay sonn da ngay mujj découragé ndax yéey baag ya cay aju. Te waaw ngaam yooyu metti, waaye nag njariñ la nag doon la bare.
ngaam yi metti
Fi mu doon bu dee ci meññeef bi ngay lekk nii njariñ li noonu la bare.
moom boo koy lekk lan lay def ci yow moom doom boobu am ñam am ñam wi?
Yow mi koy lekk yow te am sucre day wàññi sa sucre.
Maanaam koo xam ne daal nee nañ daa am trace doon amagul jabat.
Dafa am trace jabet, amagul jabet sax, sucre siddéem day wàññi sucre jabet. Waaw, bu dee tension da koy réglementé. Boo amee bi yéeg, boo amee bi wàcc, yëpp baax
Xam ne bosam normalut, bii day yéeg bii di wàcc,
na, yëpp baax na parce que day dox ci deret
day tax sa tension stable.
stable normal. Waaw, moom njariñul doom bi première partie ci njariñam lekk.
Di ko lekk. Léegi soo ko lekkee ba ñam mi wàcc nga jël xoox yi da nga koy sànni wala?
Yow mi sànni xoox yi nii am na leneen njariñ lu làqu ci xoox yooya nga sànni yow
Kon ku lekk njig si dem rek sànni xoox yi xamul njariñ li.
xamul njariñu siddéem.
Kon daal sëriñ bi koo xam ne moom day màcc doom bi jël ñam wim ci soxla sànni doom bi ba léegi kon moom xamagul njariñal siddéem
Wala moo na leneen njariñ lu ñuy màcc lekk nii rek sànni doom bi, ndax jëmmi doom booba noonu dafa am njariñ lu rëy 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 ci kaaraange.
moom doom boobu.
Ndax li ko waral mooy doom boobu saa boo ci amee 111 ak la mu war a àndal ak yi mu war a àndal ci wàllu secret alxuraan.
Maam doom boobu da nga ciy am lu mat 111, waaye daa am yeneen i nag secret yu muy àndal.
Waaw, loolu mbirum alxuraan lay doon ak ay secret. Saa boo ko amee Def ko càngaay. Maanaam li ñuy wax te lépp moom ngay def te lépp. Waaw.
Ndax doom boobu bañ mënu koo mokkal.
Déedéet. Kaaraange la goo xam ne boo ko xasee am jurut ngay wutati dara. Waaw, mën ngaa wuti leneen lu lay yokk leneen nag, mais du kaaraange moom.
Nekkatul kaaraange.
Déedéet, kaaraange moom na nga xam ne li ñuy wax te lépp. Gis nga garabu siddéem ni mu amee sécurité, nu ko yaa ko ëpp sécurité.
Kon su ma la déggee daal, yooyu yor nga ci secret yoo xam ne ci garabu siddéem, ci xoox yooyu.
Aaroona, li ma la mën a wax ci wàllu garabu siddéem, lépp njariñ la. Yëpp siddéem amul ñàkkul njariñ, lépp may njariñ, amul lu amul njariñ. Te siddéem amul luñ ci mënta jariñoo. Garab gi amul lu lépp am njariñ. Loo ci jël rek xam naa ci njariñ yoo xam ne nit mën na cee jaaree defar àddinaam.
Léegi ñëw nañ ci doom bi, wax nga lekk gi, ki koy lekk lim ciy def, xoox yi su ko jëlee am lu mu ko booleel, wax nga li muy jëriñ. Kon foofu féete na boor, donte nag am na yeneen yu des, waaye lépp du xaj ci biir émission bi. Ñu ñëw ci li nga xam mooy xob yi.
Xob yi ëpp lépp njariñ. Xobi siddéem yi boo ñëwee di ko dagg rek ci wàllu ne nga koy daggee, ndax xob daa am biti am biir. Boo daggee xob bi ba boo gësamee wala nga dóor car mu wadd, saa bu ñu waddee boo ñëwee boo tiimee xob yi da ngay xool yi dëpp ak yi nga xam dañoo jaaxaan.
Diggante dëppoo ak jaaxaan moom, ku ko bëgg a xam rek mooy sab loxo.
Boo xoolee xob bi bii de
Fi dankub ceeb bi di tege foofu mooy biir.
fee biti la, fii biir. Fi nga fekk yi nga xam ne moom nga fekk ñi dëpp ak yi nga fekk ñi jaaxaan, am na ci yooj soxla yooyu ngay jël def ci li nga ci def ci wàllu alxuraan. Loolu day dox ci wàllu ubbiku ak xaalis ak bayre.
Maanaam
Danañ ci liggéey bayre, danañ ci ubbi liggéey ubbiku, danañ ci ubbi.
koo xam ne daa tëju umu mënul am dara.
Ku mënul am dara dara dara, sonn ba jàpp ne
Koo xam ne yii comme yii nga sol nii mënu koo sol. Xam nga yii nag ku ubbikuwul mënoo ko.
déedéet yi dara. Waaye saa boo xamee ne ubbiku jàpp nga ne maanaam yow sa àddina yàqu na ci wàllu tëju ba yoratoo, mënatoo yor dara. Siddéem mën na la ci liggéeyal loo xam ne noppi ngaa tàggoog ñàkk.
Xam ne foo toll moom.
Waaw, foo toll da nga am dara, noppi ngaa ñàkk.
Faaw moom Faaw nga am yu ñuy paase di am dépense.
Da nga am xéewal. Xam nga fi mu toll nii nit ñi
Di am paas, di am lu ñuy paase, di am dépense.
da nga am lépp ngay am. Da ngay jekku ndigal. Xam nga am murit daa war a jekku ndigal ba fu mu laamee poosam bu sëñ bi santaane mu mën a jëf. Fi ne ittey murit dëgg lool rek la. Waaye njariñu siddéem dama ne la amul lu amul njariñ.
Mais ba tey sëñ bi, ci xob yi am na lu ñu ciy liggéey ci latif.
Xob yi danañ ci liggéey ci fii ji di
Fii jii di
waaw, bu dee da ngaa bëgg bayre rek ak xaalis, fii jii di 1111 yooyu ma wax léegi, bu ne da nga koy def ci xob. Arona, bu ma dugal ci foofu ndax foofu arrangé wu ma, parce que man gars yi dañuy sàcc. Tey bo loo
Waaw, gars yi ngi déglu, am na ñoo xam ne fi mu ne daanaka internet bi ñuy dox rek di la copie.
waaw, yow baal rek may junj, bul tudd dara.
Mais am na yoo xam ne moom faaw ñu jonj ko may ko gaañi, mënut a ñàkk moom.
Waaw, li ma mën a maye moom mooy yow mi am bëñ buy metti mu di la sonal guddi ak bëccëg, nga am problème mu bëñ, jëlal ma may la lii.
Mooy lan? Déglu leen. Nu mu tuddati sax, soxna Ndey ñaan, déglul yow li may jàmbat mititu bëñ daa bari de, foo toll sa bëñ bi ah. Déglul sëñ Cheikh Fall Xataaba.
Na dem xas xos garabu siddéem, mu baxal xas mi tuuti, bàyyi ko ba mu yàbbi.
Mais xas mi dafay du nekk ñaar, maanaam li ci kaw ak li ci biir, ban la ci?
Noo xas, xam nga xasu garab boo ko defee ba ca biir, bu weex ba ca biir, boobu mu ëpp njariñ. Boobu ngay xolli baxal.
Kon li ci àkk wi ci kaw noonu da nga koy dindi.
Bu la neexee mën nga ko dindi.
Bu la neexee nga bàyyi ko ci.
Waaw, bu la neexee nga ba ko ci, yëpp am njariñ. Dama ne jëmmi xas mi boo ko amee,
Waaye daal jëmmi xas mi rek, maanaam fekk nga garab gi rek, jël loo ko mën a gàjjee nga gàjj mu wàcc.
boo ko defee nga baxal tuuti ndox def ci ba mu tàng ba yàbbi. Yow mi am problème mu bëñ, nga jël ko lok ko, galaxndikoo ko benn temps, nga bàyyi def ko ñetti yoon nga xool.
Boobu de xanaa kon dentiste yi mën nañ koo jël, dentiste yi.
Dentiste, xam nga dama la bëgg nga xam ne fi ne nii secret yi yàlla def ci garab gi, daanaka mboolem xeeti tawat yi amu ci bu siddéem amul njariñam. Waaw, ndax siddéem njariñ la laa la wax, dama ne amul léppam njariñ la.
Boobu moom sëñ Cheikh Fall Xataaba, surtout Serigne Cheikh Fall Xataaba, may na leen ko. Képp koo xam ne am na mititu bëñ, demal nga xas xasum garabug siddéem, nga xas ko, jël ca xas ma nga baxal ko ba mu tàng ba sa gémmiñ ñeme ko, nga daal di cay góox log. Lu baax la ci mititu bëñ.
Ndayi feebar yi ñi di ko wax ndoxum siti, siddéem lu ko ci gën amut.
Moom ndoxum siti.
Moom ndoxum siti, waaw.
Ah, ak sonal ñu bari.
Déedéet. Mooy ndayi feebar yi. Feebar bu doon garab moom mooy dàtt bi di reen.
Kon yow fi mu ne garabu siddéem yow da nga ciy faj ndoxum siti.
Dañ ciy faj leneen lu raw ndoxum siti. Yow mi jabet sonal, suukar sax siddéem da koy wàcce. Waaw. Maanaam sëñ Aroona, dama bëgg ngay nit ñi, doomu aadama yi nañu yeewu ci li leen yàlla may fii ci Sénégal. Ñun la yàlla may loo xam ne mu amul benn pays bu ko am ci àddina. Gis ngeen ni yàlla mayee Sénégal sëñ Tuubaa muy kawteef ci àddina nga xam ne kenn amu ko ku dul ñun.
Noonu la ñu mayee sunu suuf gën mboolem suuf su mën a doon ci àddina.
Fi mu ne nii ñu bari li nga wax ni sëñ bi c'est très important, ñu bari war cee bàyyi xel.
Waaw.
Fi mu ne rab yeeg njanaaw yeeg ya ci aju. Fi mu ne tubaab yi lu bari ñu ngi koy def te ñu ngi koy recopier ci suñu rab yi wala seen boo jëlee am na picc mu ñuy wax përentaan. Tubaab lii ñuy wax vibre portable mi ngi ko jëlee ci picc moomu. Picc mu tuuti la moo xam day am doole, mais boo ko téyee bu jekki-jekki ne bëreet na pët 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 day vibrer sa yaram bi. Olof dana kuy jëggaani sa kër daa tëggut. Li ñu suñu borom defal nañ ko xam.
Ñun suñu kër daa tëgg ba noppi ñu bàyyi ko fi dem di jëggaane. Tubaab yi ñoom bu ñëwee fii suñu garab yi ci la ñuy jël dem liggéey ci xam ci loo xam ne ñun xamuñu ko, ñoom ñi koy jariñoo. Léegi yow mi nga xam yaa dëkk ci dëkk bi waroon koo mën a jariñoo sax dañ la koy sabooteel, ñàkkatal lakala la ko fayda ba nga ragal ko. Fi ne nii tey bu ngeen toogee médecin traditionnel yëpp lu ñu lay wax médecine traditionnelle nangam nangam lan moo fi amoon léegi avant traditionnel lan moo amoon moom traditionnel la fi ne woon de.
Dem na sax koy ragaloon naa la noo sunguf yi day joxe rein, day def nii ak day def naa.
Loolu lépp création la, matière politique la ak business.
Te ki xam sunguf dëgg xam na ne tey am na ci garab yoo xam ne buñ ko xasee wala ñu xob ya wala ñu am nuñ ko def defar ko ba mu jekk boo ko naanee day seey.
Garabu wolof li gën a jafe nga xam ne jàpp nañ ne sax mënta nekk mooy vitamine C mii dama koy liggéey ci garabu wolof.
Daa mel ni moom sump mi antibiotique la de.
Ñoom ñëpp antibiotique lañ. Dama ne la vitamine C yow mi nga xam ne nii da ngaa taayal dañ lay liggéey ci garabu wolof loo xam da ngay naan léegi sawar léegi.
Man ak maa tayal sëñ bi boobu de moom compal ma ci.
Garab wolof dañ ciy liggéey mbooleem lu ñuy liggéey ci garab. Yow mi am insomnie doo nelaw sax dañ lay jox garab goo xam da nga koy naan di nelaw di lekk.
Di am appétit di nelaw bu baax.
Waaw, di am appétit lekk ba suur raxas sa deret nga leer naññ say bët weex tàll.
Comme yow nii macha allah sëñ
Non man sax moom kiiwuma waaye garabi wolof boo ko dee jëfandikoo xanaa xamoo ne mag ñi li taxoon ñu wér mooy li ñu doon dunde, li ñu doon lekk te mu dëkk suñu réew mi dafa am njariñ. Cere lañ la daan toggal, cere léppam njariñ la. Gënn ga koy dëbb sax wen ba bant ba nga xam ne mooy kuur ga ak gënn ga di ca ruus ñi jël di ko boolewaale ci cere ji ngay lekkaale sax da lay jariñ, muy garabu wen ga.
tubaarkalla
Jëmmi dugub ji dafa am njariñ, lépp njariñ la.
tubaarkalla.
Yaa ngi dégg laalo ji nga xam moom lañ ci doon def muy laaloy mbéb ji, laaloy mbéb kenn kuy lekk cere di lekk laalo di am ay problème mu bët du am. Mag ñi da nga daan gis ko am 30 at, ku am 90 at wala 100 ay bëtam weex tàll muy gis di mën a nas puso. Da nga koo gisati amatul. Fi ne boo reeree cere ju baax ju am laalo ju baax boo yeewoo li ngay njëkk a gis ci say bët mooy ay laas yu bari ngay tappar ci. Loolu da nga ko gisati léegi. Bu njëkk da nga daan def nii di tooyal pour tappar ci. Yooyu amatul.
Mais sëñ bi ci wàllu li nga xam ne mooy garabu siddéem am na ay dëkk.
Si dem dafa am ay dég te dég bi day lonk xotti. Dég bi mu am benn garab amu ko.
Xanaa kon mën na def kaaraange dëgg yi.
Moo tax mu am kaaraange. Déggoo la ma ne la si dem kaaraange gi may ciy liggéey man ñu koy liggéey ci xoox yi. Dama laa wax léegi ne la mooy të lépp. Boo ko amee jëratul ngay wuti dara. Danañ ko liggéey ci xoox yi, danañ ko liggéey ci xob yi.
Léegi am na ci reen ya la xaw ma xas mi la man xaw ma sax xoox yi la man daal xaw ma waaye daal ci garabu siddéem la. Am na lu mel ni as njaq suñ ci soo ciy defar di sëñ bi boo xam ne moom boobu moom bu garaaw garaaw boobu nu muy demee.
Waaw, boobu njaq si boo ko bëggee da ngay dem car ba ngay dagg noona nam nekk ca garab ga, bàyyi ca xob yaak bagaas yi lëmas ko, dugal ko ci njaq lu bees. Ci njaq lañ koy sangoo. Loolu ay yëf yëfaan la.
Ah daa am loo koy boole la ngay ci aju.
Loolu alxuraan lay àndal ay mbind ak ay yëf. Waaye loolu
Te garab gi it boo koy daggit am na noo koy daggee.
maanaam dama laa bëgg a xamal ne Arona jamono bii ñu ne moom lu ne war a jafe nit ba mu des kaaraange te xam ma xanaa ñàkk maa xam.
Xam moom lu muy jëriñ.
Man ku ma xam laa wax man te ñëw ci man da nga am kaaraange. Leneen kay lañ lay wax waaye kaaraange rek lu la aar loo xam ne dara du la mënal dara. Ku la laal yàqu, ku ne la xuset yëg dara. Kaaraange gu wér.
Sëñ bi nit ñi dañoo soxor de.
Ama jamono bii li tax nit ñi kaaraange war a am mooy kenn yéeneetut kenn dara. Gis nga li ma yéene sama bopp laa la yéene. Bari na ñu la koy wax ñoo xam ne tey jii bis bu liñ la yéene bis bu leen dalee ñoom ñu faatu tey duñ fanaan. Te dañ naan la li may yéene sama bopp laa la yéene.
Ah sa waay cëy li ma la yéene.
Waaw, parce que soxor moo bari. Parce que matière boo dem léegi ña koy defandoo dafa bari te ña ca ne ñenn ñi yéene wuñ kenn dem ci ku dul seen bopp.
Nit ñi dañoo war am kaaraange sëñ
Waaw, moo tax nit ku ci ne war ngaa jéem a jukki sa bopp. Da ngaa war a mel ni mbër mu am combat di sangu guddi ak bëccëg, di takk di naan di suuru di socc lu ne nga dugg ci. Non, jamono moo fa egg.
ba ci socc.
Socc dafa am njariñ. Am na socc yoo xam ne nii Ay même si dem moom am na socc buñ ciy liggéey.
Man kay sëñ bi avant ñuy tàmbale émission bi gis naa la nga yor ab socc di socc.
Non, man moom ay socc yooyu sax kii Arona bul def noonu.
Ban socc la sëñ bi socc ba ban socc la sëñ bi yow tamit nag? Yow kay yaa ngi door a wax wax ji sëñ bi.
Non, baal noonu. Non, bul def noonu.
Yow yaa ngi socc sëñ bi te soccu ma mënoo woon a jox ci socc bi.
Socc dafa am socc boo xam ne nii yow mi nga xam ne da ngay porteur de voix, jàng kan nga, waxtaan kan nga, lenn nga daal si réew mi, ku bëgg ñu lay dégg, musicien nga ak wala koo mën a doon.
Musicien nga koo mën a doon daal.
Soccu siddéem am nañ ci buñ ci def secret bu muy àndal, boo ko jëlee ba soccoo ko fasantul lisaan la la yàlla defal boo xam ne koo mën a waxal convaincre ko te neex.
Kàddu gu dal te neex.
Loolu dañ koy liggéey ci, moo tax njariñ la moo la wax, dama ne la dafa ba làmboo léppi njariñ.
Ci si dem.
Waaw, àddina
Mbokk yi fàttali ñi ngi ànd ak Serigne Cheikh Fall Xataaba, surtout Serigne Cheikh Fall Xataaba la. Serigne Cheikh Fall Xataaba maamam nag moo ànd nag ku tedd ki Serigne Touba. Moom mii nag day faral di nekk Touba ci Daarul Xuddos, waaye day faral di nekk Dakar Cité Fadia. Képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak Serigne bi ngir yii mu wax ak yeneen yoo xam ne waxuñu ko, ndax yii dañ ko wax waaye am na yeneen yu Serigne bi waxul te mi ngi ci yëngu.
tey kat
77 102 94 94.
jëmmi xàncim siddéem bi, xànc bi dañ ciy faj rab, dañ ciy sëf nit, dañ ciy fas nit, dañ ciy nopp nit.
Reen bi nag.
Reen bi ci lañuy mën nga ciy jël ci xànc ci reen bi, mën ngaa jël jëmmi reen bi day faj tension bu yéeg ak bu wàcc ci yam, da koy réglementé ba mu yam.
Kon képp koo xam ne am na tension buy yéeg wala muy wàcc, bu dee xob bi moom yaakaar naa bii wàcc rek la.
Waaye reen yi day réglementé, moom da koy faj ba mu ba dootu am problème mu tension.
Kon yéen ñiy jàmbat tension bañ ay AVC ya ci aju dee leen jëfandikoo reenu sa dem nuñ koy defee boobu mën nga koo maye xanaa noo koy defee.
Ba noppi dañ koy maye, moo tax ma wax ko nii de, dañ koy xooj di naan. Dafa am nag da ngay xool taux bi nga ci am ci jëmmi reen li nga ci jot a am, bu fekkee bëriwul nga xam li nga ciy composé ci ndox ba mu mat 1 litre rek ci wàllu tension ba ci ndoxum siti da koy wàcc, da koy dindi moom reen bi, xooj gi ko di naan waaw.
Mais sëñ bi ci wàllu cat bari na ñoom sonal da diñ ci yëngu.
Laa ilaha illallah, cat nga may wax de, te xam nga lu tax cat doy waar? Cat day jàpp nit ba mu sumi ko mel ne dof, ñu naan dañ ko liggéey.
Kon bari waa na tey ñun jàpp na dañ leen liggéey te cat.
Dëkk bi xaaj bi laa la wax, ñi fi wooyee di nii di dox di waxtu ci mbedd yi dañ leen catoo leen jàpp cat.
Mais cat kon moo gën a garaaw liggéey.
Cat moo gën a garaaw lépp. Lu dem ba Sëñ Tuubaa di bind di ci ñaan du ay fo, du ay kaf. Cat ak bët, làmmiñ
Wa kun mu'ayzan lana min sharri shay hasadin ma sharri fammin wa sharril ayni yàllaaw.
duy kaf, dafa am.
Lu am la.
Xam nga lu bu fekkoon lu ñuy keree la wala lu wolof yi wax nii moom, waaye bu Sëñ Tuubaa xasee bind rek man d'accord naa. Léegi nag nit koo xam ne yaa ngi dund ci sa àddina te doo faju cat, doo ko sangu, doo ko, parce que cat lu luy wér, waaye mën ngaa fexe ba du la sonn. Moom ndoxum si yam, kuy lekk jën danga ko am,
Day mel ni kawar rek saa bu sëqee nga dagg.
da ngay wataat, noonu la mel.
Kon am na ay xàmbu wala téere wala loo ciy def loo xam ne day tax.
Cat cangaay lañ koy dindee.
Ah amul kon nit lu mën a takk loo xam ñu naan cat du ko dugg ak yooyu.
Cat kum du dugg mënta ne, waaye mën ngaa sangoo loo xam ne ni bu la duggee tey bu subaa mu dañ, mën nga koo jat tamit.
Wala buy duggin mu am nu mu duggee, ndax buntu tamit boo ko ubbee mu ne ŋàpp ku ñëw rek day dugg, mais nag su fekkente ne nag da nga koo xaw a nu mu koy xaw a wetal tuuti, kuy ñëw it faaw mu puus.
Waaw, bu poussé ba dugg du dugg ak doole, te bu duggee nga mën koo génnewaat tamit.
Nga xam ne du dugg ak doole.
Waaw, défense loolu da ciy baax, ndax Sénégal yi ñoo bëgg cat, ñun nit ñi ñoo bëgg cat ñun.
Défense yooyu day am.
Te saa buñ xëyee kuñ
Ñun daal sëñ bi ñoo jël cat ne ko katiw.
catu lañ bëgg, moom lañ bëgg ñun di. Man fi ne bala maa kontaan solu nga ne génn nga ne ma saa li nga sol rafet na, léegi loolu ay kaf nga ko def, fekk cat la.
Waaw.
Léegi loolu da nga am koo mën a faj, saa boo xëyee ñu def la ko de.
Léegi cat kum dal nuñ ko mën a xamee?
Cat ki mu dal dëgg dëgg dëgg, àddinaam du jag. Lim koy gën a sonal ci àddinaam mooy yaakaar day tas, lum yaakaar day tas.
Lu mu yaakaar rek.
Cat dama ne la mën na laa jàpp loo xam ne dañ ne la de
Man sëñ ba dañ maa catu. Man tey jii am na ko koo xam ne am na lu ma digoon di sëñ gisuma ci dara ak dem.
loo xam ne sëñ bi nee na dem mën naa jàpp nit ba mu dugg biir bàmmeel,
La ilaha nit dañ koy catu ba ci biir bàmmeelam.
catu ba biir bàmmeelam, ñi daan ne ah jërut a ñaanal kii yàlla, ah nitu yàlla la egg na, jërut a ñaanal. Cat weesuwut loolu, te foofu ku fa soxlawut ñaan amut. Koo mën a doon ci àdduna soxla nga fa ñaan.
La ilaha illallah.
Bu fekkoon kenn soxlu fa ñaan, njabootu Sëñ Tuubaa gi duñ dem. Sëñ Saaliw bi muy bëgg a waaj di dem sax yónnee na mbubbum Sëñ Tuubaa ngir bëgg koo barkeeloo. Kon foofu ku fa dem soxla na ñaan, te bu dee ku war a wóolu boppam Sëriñ Saaliw la war a doon.
Tabarkalla.
Xam nga li ma la wax? Kon cat day jàpp nit ba biir bàmmeel, cat day jàpp nit ba mu summeeku, cat day jàpp nit mu yori milliard mu jàpp ko ba mu xëy di loolu romb ak tànku neen.
Bu dee am na ñu nekk bitim réew duñ mën a faral di yónnee fii lu bari, ñooñu lan lañ leen di liggéey loo xam dañ koy mën a jëfandikoo pour di wàcce cat yi ne ci seen yaram ak yooyu?
Man fii ba Amérique samay garab dafay dem. Parce que CP yi ñëpp laay liggéeyal. Foo mën a ne ci àddina buñ juboo ci kawi kàddu dama lay jox sama garab mu ñëw ba ci yow. Bu dee lu ñu war a sangoo nga sangoo ko. Waaw, bu dee nag koo xam ne nii sa mbir dafa nekk ci ñu war laa duggal xalwatu wala ñu war laa defal ci kurus, duñ la yónnee dara. Li ñuy def fii lañ koy def, dañuy xool sarax yi nga méngool ak liñ la war a defal ci sa problème fi mu toll, ñu defal la ko fii, génne la liñ lay génne, li ñu war a def ci kurus ñu def ko.
Xalwatu du sëñ bi du lu yomb moom.
Déedéet, waaye jafewut nag.
Xalwatu
Jafewul de waaw.
ci wàllu li nga xam ne moom mooy toj liggéey.
Toj liggéey moo gën a yomb ci àddina. Wala fi dañ ne yàq gën a yomb defar. Xam
Maanaam fekk nit kuñ liggéey nga dindi liggéey bi nekk ci moom, moo xam dañ koo fas, moo xam dañ koo nuñ ko ci waxatee dañ koo sëf, moo xam lu mu ba ci yi ñuy suul ci armeel yu doy waar,
yooyu yëpp dindi ko jafewut. Yàq moo gën a yomb defar Arona.
nga ci secret yu doy waar.
Yu doy waar. Maanaam yow mi nga xam ne jàpp nga ne sa àdduna yàqu na ndaxub liggéey, dañ laa sëf, sa bopp di metti guddeeg bëccëg, ngay tëdd doo jóg di jàpp saw yaram, mu leer la say mbir ngi taxaw, yaa ngi gën a arrière di dellu ginnaaw ba mu leer na la liggéey la jàpp. 3 fan doo ko am te niwoo cocc, sa mbir di doxaat. Waaw.
Kon mi ngo képp koo xam ne yitte woon na sëriñ bi ci loolu ñu wax 77 102 94 94, Touba ak Dakar la sëriñ bi di nekk. Sëriñ Cheikh Fall Xataaba lay wuyoo, di sëtu sëriñ Cheikh Fall Xataaba, maamam àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Sëriñ bi wàllu seet ñu bari yitte woon nañ ko, ndax ñu bari dañuy bëgg a dugg ci mbir. Léeg nga gis ko xëy mbiram di dox mu takk soxna rek, sëñ bi mbir buntam yëpp ubbu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day bëgg a dugg ci dara, xamut nam ca war a duggee, mu dugg am ca ay gàllankoor. Léeg-léeg nga gis koo xam ne rabam daa am sarax bu mu soxla, waaye xamut lam ko war a jox. Mi ngi mel ni nit am soxnaam rek war koo am lu mu ko war a teralee te xamut nan la ko war a teralee, soxna si koñe ko. Kon xam sab sarax dafay lu am solo, waaye bëgg a dugg ci mbir xam nang cee tàbbee di lu am solo. Ndax sëriñ bi di nga faral di yëngu ci seet?
Seet daanaka du ñu ñaanal nit ñun te seetaluñ ko. Doo ñëw rek ne ma sama problème nangam la nangam te xooluma ko, donte seetloo woo ma ko, bala ma caa dugg dinaa ko xool.
Kon sëñ bi day consulter.
Médecin hôpital boo demee da ngay taxaw ñu consulter la ba pare xam li la dal, xam sa feebar fu mu toll, ñu faj la.
Xam ngeen garab lañ lay bindal.
Waaw kay, mi ngo léegi
Ndax fi mu ne am na koo xam ne tey mën nga koo faj ci siddéem, waaye am na koo xam ne mën nga koo faj ci guy.
ci guy wala ci leneen. Léegi nag seet moom day mbir moo xam ne nii jamono bi ñu toll nii nit ñi dañ koo yombal, bari na ci ñoo xam ne itam ñi ngi leen ciy nax, ndax ñi ko mën a bariwut nag.
Seet léegi yow koy ñaanal rek ngay seetal, wala koo xam ne it ñaanaloo ko?
Waaw. Déedéet, ku ñëw ne la seetal ma rek nga seetal ko. Sénégal tamit nit ñi dañuy xëy rek dugg ci dara, te mbir mu mën a doon bala nga caa dugg war nga ko xool. Waaw, léegi nag
77 102 94 94.
wàllu seet gi moom dama bëgg leeral ci nit ñi, bari na ci sëriñ soo xam ne ni ñi ngi seetal nit, lañ koy seetal ak li mu soxlaa xam moom du doon benn. Waaw, te seet dafa nekk loo xam ne yombul, ndax amoo xam-xamu ramlu
Ramlu ramlu bokkut ak ramoto de xanaa.
ramlu mënoo ko. Ramatu de ramlu dey ku ko mënut, ku ko man moom seet gu wér la, day seet gu wér.
Ramlu
Waaw, dafa am ñoo xam dañuy tëni. Man sama seet ramlu laay def. Am naa seet goo xam ne nag sama seetu bopp la moom, mayug Yàlla la.
sa mbiru bopp la.
Waaw, tey jii boo ma seetloo jooni jooni sama ñaari baaraam yi laay wax li may wax, tef li déglu samay nopp noppi wax la li ngay soxla ak li ngay laaj. Waaw, bu fekkee da ngaa woote téléphone bëgg ma seetal la, dama naan la fotol sa digg loxo ndeyjoor bi, envoyé ma ko sama WhatsApp, ma wax la sa mbir.
Sëñ bi loolu de
C'est rare laay seetal nit nag ba noppi te jooyut.
nga xam ne day mel ni maanaam daal yow moom dañ laa tegal ay mbiram.
Dañ lay bis bu set nit wax ma ko, bis bu set nit ne la ah sëñ bi yow xanaa da nga maa xam wala dañ laa ki ma booleeg yow ma wax sa mbir.
Léegi sëñ bi li ñu cëralee woon ci waxtu xam naa ne mi ngi xocc jëm ci jeex, te yi ñu war a wax déjà bari na. Koo xam ne nekk na ci benn place occupé ko, toog fa bëggu faa jóg, ndax am nga yu ko fay dëj.
Samp nit ci wàllu jigéen sax juy sëy ba ci kër, ñu war laa samp sa borom kër am ci yow tiitaangeeg toogoo téewoo sa tànk fu ne nga jëm fa, wala ñaari fan yu ne nga fay, dañ lay dij ba nga toog ne nut rek lay di sëy. Waaw,
Kon ñi yor jigéen ñuy dox nañ doxantu yegg si ci yow.
bu dee da ngaa ne ci place te bëgg ku la samp, dañ lay samp ba nga toog seere lépp téye lépp, bari xeex rek, loolu dafa yomb. Waaw, fi mu toll nii yi nit ñi gën a am problème am lañ am solution am ñun.
Problème lu mu rëy rëy, man këtt na jonn moo ma gën a ñor sax. Ki nga xam ne da moom daa taxaw nii. Jooni jooni buñ jëflantee léegi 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 ma faj aajoom léegi.
Ci wàllu tële nekk na lu doy waar ci jamono ji. Ñu baree bari dañ ciy am jafe-jafe ndax sëriñ bi dafa am yum ciy joxe yuy dolli kàttan wala day faj.
Damay faj. Xam nga fi mu ne ñay boole ñaar yu bokkut mooy yoom ak tële. Tële xam nga mooy lan? Nga man ba mu yàgg mënatoo. Na nga meloon melatoo ko, kooku da ngaa tële yoomoo. Ki yoom nag daa juddu ne lasar mënut dara. Kooku mënuma ko faj man. Man kooku sax
Sëñ bi te ngaa jël engagement bi rek yow tamit de.
loolu du ma jël la kooku sax dama ko mës a gis man. Man fi ne nii mësumaa gis ku ne ba ma juddoo ba léegi mënuma.
Ah,
Mboolem ñi fi ñëw di fajlu si kàttan ñëpp.
waaye sëñ bi nag yow fajkatu aajo nga. Ku ñëw daal judduwaale ko ne lasar, sëñ bi jël ci engagement rek.
Mu judduwaale ne lasar, yow li nga wax daa xoromu. Mi ngi mel ni ki juddu ab tànkam mënta dox nga ne day dox force. Loolu mbirum Yàlla la, kenn du ci fekk Yàlla, programme Yàlla la. Yàlla nëmmut ci moom loolu. Waaye ki nga xam ne Yàlla da koo may mu dem ba ci biir mu am gàllankoor, am jafe-jafe, solution am na.
Nga xam ne moom Yàlla mi ko may daal nangu ko, waaye moroomu doomu aadama mu soxor moo defi pexe.
Waaw, wala mu topp bakkanam ba yëf ya am jafe-jafe. Tey kooku dañ koy faj ba mu wér mel na meloon.
Wala crédit bi daal da ko woote ba mu jeex.
Non, xam nga kaay ma wax la nag Arona, wàllu sëy du jeex.
Faaw nga sar ah du jeex.
Déedéet, ngóora du ay kaf luy indi doomu aadama.
Waaye du manqué.
Déggoo li ma lay wax.
Bassin bi léeg-léeg day manqué ndox sëñ bi.
Waaw, bassin bi, waaw kay, foofu nag lañ am solution ñun.
Nga remplir ko.
Bassin bu manqué ndox am nañ solution boo xam da koy remplir moom ba mu mel na meloon. Parce que luy indi doomu aadama ni ci àddina du ay fo, Yàlla kafiwut loolu. Maanaam wàllu ngóora day lu garaaw loo xam ne Yàlla da ciy def mbóot ak secret. Nit ñi nag xamuñu loolu. Fi ne nii nit mooy bëgg fo ba mu ëpp rek dem ba mu yàgg lam yéene ji muy am ci fo du ko man, mu wóor ne damaa tële. Waaye jimi kat
Sëñ bi nag dinañ def émission boo xam ne faaw nga engagé ko nag. Émission bi dañuy jàngale sëy. Dañ koy ja ah
illallah sëy di li ma ci xam aaroona xajut ci émission.
waaw, ndax gars yi niñ koy defee mar naa xoolaat dëgg.
Non, niñ koy defee ñun xam nga ñun lu ñu rey.
Ndax du añ du añ du reer du ndékki.
Sëy boo ko tegee ci yoon rek yem ci sa soxna. Loolu mooy première priorité bi ci njëkk.
Waaw, même boo yemee ci sa soxnaat daa am noo war a yemee.
Maanaam gis nga bi ngay sëy sa soxna, xanaa xamoon ne sa soxna boo ci doon dem 40 yoon ci guddi du la wàññi dara.
Da nga koy yemale, dafa war a diggu doomu daal. Ah, loolu de sëñ bi xam-xam la moom.
Waaw, xam nga lu tax? Sëy leer la, saa booy sëy sa soxna malaayka yi ñu ngi lay sàbbal di la bindal tiyaaba.
Allahu akbar.
Loolu saa boo ci nekkee du la wàññi dara. Fi ne yow mii nit te di ma seetaan te yàgg koo def, na nga seetlu boo demee ci jàmbor ba pare ak boo demee ci soxna ba pare.
Loolu moom caaxaankat yee ko moom.
Fi mu ne boo demee ci sa soxna ba pare da ngay nekk en l'aise, doo am benn fatiguement, doo sonn ak li loo ci yàgg yàgg du garaaw. Li ko waral mooy leer la bi nga koy def yaa ngi ci jaamu Yàlla.
Waaye boo nekkee ci lëndëm gi
Waaye bu dee ci lëndëm nga nekk, boo paree lii njëkk li ngay njëkk a def mooy say bët a fulu, sa bopp di metti, nga sonn taayal.
ci dégg rek, ci tënk rek mooy kuy dox ci lëndëm day làmbatu, buy teg tànkam di xool, ah fii baadu kàmb, fii baa ak dégg néew, fii baadu ma jam. Mais booy dox ci leer di gis ne say bët ne xaaj di xool, munuñoo yam sëñ.
Jeex, mënta yam,
Tabarkàlla, est-ce que du ñam foofu ba?
mënta yam. Moo tax daal Arona mère solution moo toog di wax ak yow nii.
Est-ce que du ñam foofu? Ah,
Fii itta ju fa indi solution am.
kon léegi sëñ Cheikh Fall Xattaaba solution mi ngi nii. Sëriñ bi kon looy may gaañi rek loo xam ne secret wala si wàllu sarax wala dara loo xam ne ni ngi leen ko may.
Nañu fonk sarax. Mën naa dimbali nit àddina.
Ban sarax nga leen di may?
Sarax ba ca gën bu ñuy jëfandikoo lu mel ni mburu baax na lool ak tàndarma.
Mburoog tàndarma.
Ku ko man di xëy di joxe doo ñàkk xaalis.
Mburoog tàndarma dagg rek sarax la.
Waaw, saraxi xale.
Tabarkàlla. Sëriñ bi kon Touba ak Dakar
Barakallahu, sama xol sedd. Touba Dakar, ku ma soxla te nekk Ndakaaru am na jour yu ñu fara ne ñoo ngi cité Fadia. Ku ma soxla Touba maa ngi Touba Daaru Xuddus, am na jour yu ñu fi ne. Waaw, ku ñu
loo bëggoon a wax te laajuñ la ci xaj
dafa bari, man sama xam-xam daa xaj ci émission. Ah, sama xam-xam xajut ci émission.
Tabarkàlla.
Mburu daal xam naa ne mburu baax na.
Mburu daa nga bëgg mburu de.
Barki maam Cheikh Ibrahima.
Mburum kese wala da nga koy booleeg sandwich wala
Mburu di ko saraxe laax de, waxuma pour man di ko lekk de.
ah
Waaw, waaye mbuur tamit am na suur yu ñu fay ne mbuur géej.
Mburu léeg-léeg nga ne fa
Waaw, dañ fay dugg di génnaat.
ci ay ruq foofu quoi.
Waaw, parce que dafay bari ñu soxla ci côté boobu. Waaw, am na jour yu ñu fay nekk. Moom daal faj aajooy jaam ñi rek ñu tax a jóg. Li ñu Yàlla mayit yéwén nañ ci te teg ko ci dëgg.
Teg ko ci dëgg.
Waaw, parce que wax ji bari na bu géej.
Sa jamono ji sëñ bi wax ji bari na, nit ñi wóolootuñ kenn.
Waaw, bu géej sàmbaraaxee lu ne mooy tëb. Waaye fa ndox daan nekk moom la mag ñi daan wax, boo fa demee fekk fa ndox. Waaw,
Kon daal sëñ Cheikh Fall Xataaba nëbbatuwul, làqatuwul, mi ngi ne fang.
Maa ngi nii kuy
Adresse bi gën a leer mooy sëñ Cheikh Fall Xataabay maamam.
Waaw, loolu xam nga loolu dafa leer. Te ñeent ak juróom doxuñ sama diggante ak moom, kenn dox sama diggante ak moom.
Kenn.
Waaw, mooy ab taawam, maay ab taawam.
Ah.
Waaw.
Loolu de leer na.
Waaw, loolu Yàlla moo ko dogal.
Aywa, kon Yàlla dogal na ne fi mu ne kon émission ba waxtu wa jeex na.
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla faj aajo yi jaam ñëpp, sa dimbali nit ñi, barkeel nawet yi, barkeel gàncax geeg meññeef yi, nit ñi mën a dund at yu bari te wér. Nit ñi li tax mënatuñoo dund, lekk gi baaxatut, fajoo tunu, ku ci sa bopp metti naan aspirine mu tane, nga tëdd nelaw yow ne wér naa, suba mu mettiwaat. Waaye garab, suñu garab yi day faj de, calmewul de.
Danañ ñëw beneen yoon ci yeneen yi garab waxtaan ak moom. Serigne Cheikh Fall Xataaba lay wuyoo, nekk sëtu Serigne Cheikh Fall Xataaba mu mag ma àndoon ak ku tedd gi Serigne Touba.
Hémorroïde moom bëgguma woon a dem te waxuma ci.
Hémorroïde.
Ndax ni ma koy faje daa jéggi dayoo.
Am nga ci garab yu lay waar.
Une semaine nga mel ne mosoo koo am ci àddina, semaine.
Moom hémorroïde.
Moom hémorroïde bii génn nag, bii nëbbu nag laa wax.
Hémorroïde interne ak externe.
Yëpp une semaine nga tàggoog moom.
Buy dugg ak bi génn, ku ko am jokkool ak moom ci 77 102 94 94, Touba Dakar, Dakar Cité Fadia, Touba Darou Khoudoss. Ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé la woon, àndoon ak Serigne Cheikh Fall Xataaba ci waxtaanee njëriñal siddéem ak lenn ci ay yoo xam ne da koy faj, di ko baaxee jaam ñi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan, lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nañ ñu ko jéggal ba beneen.